بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. دائرة المحسنين والمحسنات. Ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom azza wa jalla, delluwaat di julli si sangu-sangu yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu Boroom azza wa jalla, yal na nu Yàlla jéggal suñuy rëcc-rëcc, di leen siyaara, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci weer wu màgg bi ñu nekk, muy weeru mawlidu nabi. Di ñaan sunu Boroom azza wa jalla lépp luñ ci ñaan, lépp loo xam ne julli nañ ko ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yal nañ ko sunu Boroom azza wa jalla fulal ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci darajay ki tax ñu bindunu, ci darajay ki nga xam ni lu am moo tax. Yal na Yàlla boole ñu bokk ci njabootu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Leen siyaara bu baax a baax. Ñu dellusiwaat rek tey si sunu téere bi ñuy wax al Asmaawiyu. Ñu nekkoon si taaya, Yàlla def taaya jeex na. Tey ñu ngi war a dugg si yi nga xam ni moom la ñu sib si julli. Maanaam kuy julli am na yoo xam ni dañoo sib ki julli di ko def. Lu nu sib nag àggul si yàq, waaye ku ko mën a bàyyi moo gën. Lu nu sib ku ko def si julli, yàqul julli gi nag, waaye bàyyi ko moo gën. Lu nu sib nag boo si yàggee rek mën naa dem ba dugal la si loo xam ni day araam. Kon yooyu tey jii si lañu bëgg ñëw inshaa Allah. Moo tax baada auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Borom téere bi mu ngay wax al Asmaawiyu, mu ngay wax naa wa amma makruhaatu salaati, nee na bokk na si nu sib si julli, fa duhaau baxda ihram, maanaam nit ki di julli di ñaan ginnaaw bi mu kàbbaree kàbbarab armal ba. Bi nga kàbbaree kàbbarab armal ba, nee na sib nañ foofu nga fay ñaan. Ndax li nu gën a xam, boo kàbbaree kàbbaru armal mooy rek da ngay daal di jàng fatiha rek, continuer sa julli. Mu ni kon sib nañ nga kàbbar ba pare di fa ñaan, ndax am na ñoo xam ni bu nu kàbbaree dañuy dugal foofu ak ñaan. Am na lenn tamit ci yenn téere yoo xam ni indi nañ lu mel noonu, nga kàbbar, am na ñoo buñ kàbbaree dañ fay ñaan. Waaw, mu ni loolu nag dañ koo sib. Fa duxaau baxda ihram, sib nañ koo xam ni day ñaan ginnaaw bi mu kàbbaree kàbbaru armal. Wa xabla xiraati, ak lu jëkk muy jàng alxuraan. Kon boo kàbbaree rek da nga war a jàng alxuraan, waaye waroon fa ñaan. Mu ni Nee na wa duxaaw ak di ñaan fii asna ay fatihati, nga jàng fatiha ba si digg fatiha ba di fa dugal ak ñaan, nee na sib nen ko si kiy julli. Mu ni wa asna i suurati ak di ñaan si digg saar, boo jàngee fatiha teg sa saar, saar woowee nee na ngay ñaan si saar wa, sib nen ko. Mu ni wa duxaa u ak di ñaan fii rukkoo si rukkoo, ndax li nu gën a xam si rukkoo, booy rukkoo dangay wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Loolu lu muy tegtale maanaam mooy bàkk Yàlla. Mu ni bokk na sa tamit wa duxaw ak di ñaan baxda tasahudi awali, ginnaaw taaya bu jëkk ba. Nee na taaya bu jëkk ba boo jullee ñaar ak taaya ba ngay taay, nee na sib nen nga fay ñaan. Nee na bokk na si tamit yu nu sib wa duxaw ak di ñaan baxda salaami imam, ginnaaw bu imam sëlmale. Kon kay da nga war a sëlmal, bu imam sëlmale da nga war a sëlmal, waaye waroo faa toog rek di ñaan. Moo tax mu ne wa duxaw ak ñaan baxda salaami imam, comme imam bu kàbbaree kàbbar leen, su sëlmalee sëlmaleen. Kon sib na bu imam xasee ba sëlmal rek, yow kon boo doon ñaan dagg ka. Mu ne bu boobaa kon da ngay sëlmal, waaye doo fa nekk di ñaan, sib nañ loolu. Mu ne wa sujud ak sujud ala siyaabi, di sujud say kaw yéere. Waaw, maanaam ñu delluwaat ginnaaw wa duxaaw ak ñaan baxda salaami imam, ginnaaw imam sëlmale. Maanaam waxunu rek comme asalaamaaleykum foofu ñuy toog di def ay baaxeetu salaat, waxunu ñaan googu. Yow da ngaa topp si ginnaaw imam, imam sëlmal bi imam sëlmalee nag yow sëlmalagoo, waaye yaa ngay ñaan rek, yaa ngay ñaan après sëlmaloo. Kon bu imam sëlmalee da ngay sëlmal, waaye ñaan googu lay wax, waaye waxul pour ngeen julli ba pare toog di ñaan. Mooy wa duxaaw ak ñaan baxda salaam imam, ginnaaw imam sëlmalee. Wa sujjood ak di sujjood ala siyaabi, si sa yéere, si sa kaw yéere, kooku yéen ko sib. Wal busti ak lu demee ne ay ngegenaay ko sippi xima ak yu nuroog yooyu. Waaw, lu demee ne loo xam ni ngegenaay mën naa dugg si biir yeneen xeeti lii, lu mel ni yeneen xeeti basan yi wala yeneen xeeti lu mel ni ay saaru maquette ak yooyu yi nga xam ne mën naa nekk loo xam ne lu taaru la, lu nooy la, nga jublu si. Mu ni mima fiihi rafaahiyatu, te la nga si jublu mooy puukarewu ak yëkkati ko yooyu. Mu ne kon loolu dañ koy sib. Waaw, mu ne loolu dañ koy sib. Waaw, moo tax mu ne wal busti wa sibhima mimma fiihi rafaahiyatu ay tarfuhu wa tanxamu li nafsi. Kon lim si ragal maanaam mooy dem ba mal ni ak puukarewu wala ak yëkkatiku nga si jublu, te kuy julli da nga war a toroxlu, ndax da nga nekk si kanam mag koo xam ni amul dara luy bindeef loo xam ni mën naa roy si kanamam. Moo tax mu ne bi xilaafil xasiri, wute naag lal. Lal yi moom mu ne bi xilaafil xasiri, lal moom kenn sibul ko ku si sujjóot. Waaw, bi xilaafil xasiri mu ne wute naag lal. Fa innahu, bu nee lal nag, lal xeeti lal dafa bari. Sijaada nga si biir, tape nga si biir, moquette nga si biir, lal daal bari na. Lépp looy lal di julli rek mën nga koo dégg ni rek lal la. Waaw, dafa innahu su dee lal lu ma lay siyaada yeeg yu demee ne yooyu, laa yukrahu sujuudu, su kenn sibul. Waaw, sibunu laa yukrahu sujuud alayha, kenn sibul sujuud si kawam. Mu ne walakin na waaye tarakaha awla, nga bàyyi ko moo gën a yey. Wa sujoodu sujood xala ardi si kaw suuf afdalu moo ëpp ngëneel, ndax loolu day tekki ni rek suuf nga sujjóot si suuf moo gën a toroxlu si kiy julli. Te Yàllaa ko wax, Minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon suuf day cosaanul doomu aadama, moo tax te gën a lab lépp nag. Moo tax mu ni kon wa sujoodu, sujood ak ngay sujood ala ardi si kaw suuf afdalu moo ëpp ngëneel. Wa minal makruhi bokk na si nu si sujoodu ala kawri imamatihi wala ala kawri xamamatihi. Sujood si sa kaw kaala, nga kaala wala sujjóot sa kaw kaala ga, bu dee kaala gu oyof nag amul problème. Aw tarfi kommihi wala lu mel ni sa cetal yére wala sa cetal loxoy mbubb, say cimikaay. Aw ridaihi wala lu mel ni say mbalaan. Ndax léeg-léeg nit nag mbalaanum dafa yaatu. Léeg nga dégg ñu Yàlla na Yàlla zàng mbalaanum sutura. Comme dafay am yoo xam ni saaru mbalaan yoo xam ni lu mel ne yi ngay sàngoo wala yi ngay tëdd, yooyu mën nay am ay sobeek yooyu. Mu ni wal xiraat ak di jàng, wal xiraat ak ngay jàng fi rukkoo si rukkoo, yooyu kuy rukkoo liñ sa xam mooy sabbal Yàlla, waaye ne bu fa jàng Alxuraan. Mun wa sujjóot ak di sujjóot, mun waaw, wal xiraatu fi rukkooxi wa sujuudi, ngay sujjóot ak di rukkoo di jàng Alxuraan doon ko sib. Mun wa duxaaw bil ajamiyati ak di ñaane si làmmiñ woo xam ne ajam la. Ajam mooy bépp langage boo xam ne du arab, xajam la. Xajam mooy ku dul wax arab rek. Waaw, mu ni lépp looy ñaane te ñaan ga du langage arab dañ koo sib. Wa duxaaw ak di ñaan bil xajamiyati si làmmiñu xajam, nee na lil xaadiri ki am kattan xalal xarabiyati si arab, ki man arab nag nee na moom sim nañ si moom. Waaw, ki man arab moom nee na moom bu mënee ñaan si arab moo gën. Wal iltifaatu ak ngay xiintu julli di gestu fi salaati si julli dañ ko sib. Wa tasbiiku asaabihi ak di rabbale say baaraam, wa farxatuha ak di ko foqat, di jël say baaraam di ko foqat fekk yaa ngi julli, yooyu yëpp dañ ko sib. Bokk na sa wa wadduha ngay teg yeddihi say loxo xala asiratihi say lupp, yooyu yëpp dañ ko sib. Wa ifxaauhu ak di julli di ëf, wa taxmiidu xaynayhi ak di julli di gëmm say bët bu amul benn ngànt, yëpp dañ ko sib. Wa wadduha ak di teg xadamihi say ndëggu tànk xala oxra sa ba sa des, comme ni ko Axdari yu jànge woon, loolu taxawaay ba yàgga wala nga sujjóot jël say tànk kolal sa ba sa des, yooyu yëpp dañ ko sib. Wa tafakkuru ak ngay xalaat, wa tafakkuru ak ngay xalaat, wa tafakkuruhu ngay xalaat bi amri dunwiya si mbiram àdduna, di julli di xalaat mbiram àdduna, loolu nag yombul, jafe na. Wa xamlu bi shay, wa xamlu ak ngay def say, wa xamlu say in bi kumihi ngay jël dara di ko def si sa poos wala si sa yére, lu demee nii ay portable, ay weccit yoo xam ne da ngay julli mu nekk si sa yére di yëngatu di la jaxase, yooyu sim leen ko. Aw famihi wala dara ngay julli def dara si sa gémmañ gi demee yooyu. Wa abbasu ak di fo bi li yetti sikkin, da sikkin si bari bu amee kawar ñaare léeg-léeg dangay gis gaa yi di raay ak di okk ak di fo yooyu. Moo tax ma ne kon di julli ngay fo si sikkin, yooyu yëpp dañ ko sib. Bokk na sabata yéen sib si julli mu ni wal masxuur bokk na si gën a siiw fil basmala mooy basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Wa taxawuzu ak muslu mooy ngay julli wa a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Mu ni yooyu alkaraxatu das ko sib fil faridati si julli farata, waaye doonal naafilati bu dee naafila kenn sibu ko. Waaye loolu am na ñoo xam ne at jëlun atte bi, am na ñu koy atte, waaye am na ñoo xam ne jëluwun atte boobu. Ndax bu dee sunu tarixa rek tijaan dana kuy julli na nga ubbee bismillahi rahmaani rahim sa kaw, bu dee julli béral, bu dee julli bi Yàlla tamit na nga ubbee bismillahi rahmaani rahim. Moo tax mu ni jële neen si imam Malik, mu ni waan Malik, mu ni Imam Malik radiyallahu taala anhu nee na bil ibaaxat dagan na. Waaw, mu ne dagan na ay mu ni jawaazu xiraati al basmala fil farida. Ñun Imam Malik moom nee na dagan na ñu jàng bismillahi rahmaani rahim kii julli, dagan na mu ubbee bismillahi rahmaani rahim. Mu ni waxan Ibni Maslamatan, jëleen si kun na Ibni Maslamatan, mu ni moom it Ibni Maslama rahimahullahu, mu ni annaha mandubatun, mu ni soppanan ka. Waaw, nee na soppanan ka, dañuy ay talabu ay tatalabu xiraatu talaban xayra jazim. Mu ni day sàkku nan sàkku boo xam ne si kuy julli dañuy sàkku si moom mu wax bismillahi rahmaani rahim, te bismillahi rahmaani rahim mooy lépp. Mu ni wa an Ibni Naafi, jëlin si Ibni Naafi, mu ni moom it dagan na jàng bismillahi rahmaani rahim. Waaw, mu ni dagan na ñu jàng bismillahi rahmaani rahim Ibni Naafi. Mu ni wujubaha waxan Ibni Naafi, jëleen si beneen sahabu na Naafi, mu ni wujubaha mu war na kuy julli nga wax bismillahi rahmaani rahim. Waaw, mu ni nag fa in faxala say an min al makruhaati, ku def dara si yi ñu sib si julli,
محطة
yi ñu sib si julli ku ko def, yi ñu sib si julli ku ko def, nee na yi ñu sib si julli képp koo xam ne def nga ko, fa in faxala say an min al makruhaati, ku def dara si yi ñu sib si julli, fi salaati yi si julli, li mu def ko rexa sib nan ka loxo ñeel ka, la mu def nag lu nu sib la saalika si loolu nag, waaye nag wala tabtul salaatu, yàqul julleem. Maanaam yi nu sib si julli ku ko def su julli yàquwul. Waaw, su julli yàquwul, waaye nag nga bàyyi ko mu gën. Waaw, fa in faxala say an min al makruhaati fi salaatihi, ku def dara si yi nu sib si julli, kuriha lahu, la nga def sib nan ka. Waaw, kuriha lahu zalik, li nga def daal lu nu sib la, waaye nag wala tabtul salaatuhu, julli gi yàquwul. Wallahu ahlam, foofu la jeexe. Su ko defee yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Lu si jub ñu sant ak Yàlla, lu si dëng ñu xam ne si ñun la, lu si juum ngeen jubbantil nu ko. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak mucc ak salaam, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yal na Yàlla defar mbir yépp saaxiratan wa baatinatan, la xeer nu si boppam, Yàlla tënku nu si njubam, Yàlla ndot nu si diin islam, ndot nu si tarixa seex, Yàlla defal na suñu nekk ay taaliba yu dëggoo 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 dëggu, Yàlla musul nu si saytaane ak i pexeem ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiik, allahu yubarik.